Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fës, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Mary Teuw Niane daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di président de la République nag bu fexee rek ba dindi gàllankoor yi tere woon kii di Khalifa Sall nag ak Karim Wade doon candidat ci élection présidentielle yi ñu dëtmal nag, mbir mu nu mel nag waroon na koo sàkku rek ci Ousmane Sonko, ndax bu ko fekkee ne loolu am na rek, kii di Ousmane Sonko nag war naa war a mën a bokk ci jongante élection présidentielle. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne kii di Macky Sall nag dafa war a bàyyi kumba am ndey ak kumba am ndey gu muy dul def ci langum politique bi, ba bàyyi nag kii di Ousmane Sonko rek mu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu doon moom, ndax bu ñu xoolee rek dialogue national bi nga xamante ne nag daal di woon na am nag, kii di Khalifa Ababacar Sall moom day jàll ak ki nga xamante ne nag moom mooy Karim Wade. Mbir mu nu mel nag mënoon na koo nangul bu baax nag ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko rek mu bokk ci élection présidentielle. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di nag mënut a soupçonné nag benn parti rek nga jël ko singili ko rek def ko sa yëfu personnel, waaye daal nga jël ko rek siñ ko fang rek lànk ne moom du bokk ci élection yi. Moom nag mbir bu nu mel nag mu ngi koy naqarlu bu baax. Moom Mary Teuw Niane la mu daal di xam ne rek moo di ne nag jot nañu waxtaan nag wàllum politique, fexe rek ba kujjee gi képp ku bokk bëgg a dem élection rek dem voté ci xel mu dal, wante nag bokk ci xel mu dal. Moom nag la mu daal di xam ne waar rek moo di ne valeur africaine yi nga xamante ne nag ñu ngi koy imposer jamono ji nag moo di ne élection libre nag lañ soxla, transparente, mu bañ a am xaaj yi ak seen am, bañ a am ku man am ndey ak kumba amul ndey, ndax lépp loo gis rek ci réew mi jàmm rek moo ko la. Ndax buñ teree kii di Ousmane Sonko nag mu bañ a bokk ci jongante présidentielle yi nag, mën na ñàkk jàmm nag am, mën na jàmm nag ñàkk ci biir réew mi, te loolu yëpp nag séntu wuñu ko. Ba tax na nag jamono ji nag bu fekkee rek bëgg nañ nag politique bu jaar yoon, politique boo xamante ne rek amul xaaj yi ak seen politique boo xamante ne nag benn intérêt rek lalu ko du intérêt sénégalais yi nag, nañ bàyyi kii di Ousmane Sonko nag mu bokk ci élection yi comme ñëpp, mu nekk élection yoo xamante ne nag élection yi mucc ayib lay doon. Moom la Mary Teuw Niane nag daal di xam ne tey sàkku rek ci langum politique bi nag ñu daal di def attention bu baax te xam ne rek nguur moom day jeex, yàgg yàgg nag day jeex. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di kii di Mary Teuw Niane, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu, bu leen fàtte abonné ba saale cloche de notification ngir amaa yeneen info.